Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci ak laaye biir gu jëm ci ñaari jëmm, kenn ki Ousmane Sonko, ki ci des Bassirou Diomaye Faye. Li tax nag ñu leen di laaye biir du caageenu dañu cee am sañ-sañ bu ko mate, waaye nag wax ju baax sarax la, kon ñu jàppe ko kon ab sarax, ndax nag li mu ñu nuru ñun mooy lii dal ñenn ñi moo leen dal ci dig-digal yi ñu toll. Ndax ku gis seeni mbir ni muy demee, danga naan ñii kat amuñu wéeruwaay. Wéeruwaay mooy foo xam ne fii boo jaaxlee fa ngay dem, booy daanu fa ngay wéeru. Am na ñetti ñoo xam ne ñii loolu mën na leen a dal. Ku am alal, alali àddina ci jamono ji ñu toll, ku am ndombo tànk gu mel na nekk président wala ministre wala nag nga amu tur rekk, wala beneen xeeti mbir moo xam ne mii nit ñi mën nañ la ko toppee. Soo moytul da ngay àgg ba ci seytaane mën na laa nax ba dootuloo dégloo, dootuloo dégloo, wala dootoo bëgg a dégg lu dul lu la neex. Su ko defee ña la wér bu ñu melee na yow, dañ leen di wax rek li la neex rek, ngir it nag ñoom ñàkkul seeni njëriñ ci alal ja nga yor wala ndombo tànk ba nga yor wala la nga yor am na lu ñuy ca yaakaar njëriñ. Ah, ñu mel na yow rek duñ la conseiller parce que dégloo woo, wala boog la la neex lañ lay wax ngay dégg. Bu ko defee ànd ngeen soobu ci yoonu toskare, wala iyaasu billah. Réew mi nag dafa jax, daanaka boo ko xoolee ñi am xam-xam bi dëgg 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 xam nañ ne dafa mel na ak wure. Wure mën nga ko remplacer jeu de dame, mooy damier bii ñuy def. Kenn ku ne yaa ngi seet pexe moo xamee ne moom ngay jàppe pion ka ca des, wala yaa ngi jàpp ay doom su dee ci wure la. Su ko defee nag askan wi nga xam ni ñoom la mbir mi concerné, ñoom seen bët lañu yor ubbi ko di xool, di natt nag jëf yi ak wax yi ak waxin yi ak jëfin yi ak melokaan yi nga xam ne moom la nit ñi di jëflante ci penc mi. Am na ñoo xam ne day jëf ju ñaaw ji du leen déranger, wax ju ñaaw ji du leen déranger, waaye am na ci ay nit yoo xam ne yii ñu ngay jëfandikoo seenum xel, te ñooñu ñu jara bàyyi xel lañ nag ci réew mi. Loolu nag nga ne sikk la wala jikko ju rafet la. Sénégalais daal ñi ci ëpp seen xol day sat. Loolu ñuy wax élan de sympathie ou bien de compassion. Gaaw nañ laa yërëm, gaaw nañ laa ñeewante, gaaw nañoo fudd seen xol ci koo xam ne kii dañu ko jëf wala ñu wax ko lu ñu jàpp ñoom ne loola jaaduwul. Kon kuy wax wala ngay jëf ak kooko mën a jëf jëme, war ngaa calcul, seetaat say wax ak say jëf. Fàttewu leen ko, soreegul. Macky Sall lu ne la ko Ablaye Wade defal, lu ne.
Ci ay ndombo tànk, yaakaar naa ne amul benn boo xam ne bii bu am daraja tem Ablaye Wade jox ko. Def na ko premier ministre, def na ko ay ministre intérieur ak yeneen ak yeneen, wëlbati ko yóbbu ko Assemblée nationale. Kon deseelu ko dara. Loolu mu ko defal ci lu baax lépp, keroog ba mu ko nekkee di ko lalal ndëgg sërëx ngir génnee ko assemblée, wëlbatiku singali ko di ko topp, keroog la Sénégalais yi gas suul lam ko defaloon lépp, daal di tàmbalee xool jëfin wi nga xam ne moom lay jëflanteeg moom. Loolu may wax élan de sympathie am et de compassion. Ñu yërëm Macky, daal di koy ubbili bunt ba laa te fa mu mujj ba falu. Loolu lépp Ablaye Wade ko provoqué woon. Kon Ablaye Wade moo wutal ay boppam noon, moo wutal boppam noon, wutal Macky Sall ay soppe ci kaw jëfin ak waxin yamu daan jëflanteeg moom te tegu ko ci yoon. Communication ba baaxul woon. Macky di communiquer normal, boole kook ne patt noppi, di dem di campagne, di dem di campagne. Ablaye Wade boole kook ànd ak ñooñam ñu singali Macky Sall. Façon bu ne def nañ ko ko. Looloo indi la xew ginnaaw ba. Ousmane Sonko, le cas est similaire. Yow ak Macky Sall yéen a bokk exactement parcours ci wet googu, ndax Macky tam ba mu dikkee ay nit di ko jañse, ñu bare dañ ko doon jëfal ci kaw, Macky nga ca suuf. Museelu dégg nag mus man gëw ma ne Macky Sall mës naa tudd turu Ousmane Sonko. Fàttalikuwuma ko, fàttalikuwuma ko, musta dugg ci sama nopp. Xëy na nag am na, waaye ñi ànd ak Macky Sall ñoom ñoo indil Ousmane Sonko élan de sympathie et de compassion, di ko bundu xataal, toj otoom, di nga sotti ko lii, jiiñ ko lële, créer Sweet Beauté, donte Sweet Beauté am na base, waaye ñu créer ko, yokk ca lu ca bokkul, indi ca ba te da jubluñu ci woon lu dul faagaagal ko, wëlbatiku dàq ko ci liggéeyam, di ko bundu xataal nag ndeyjoor ak càmmooñ. Lu ñu yaakaar ne daal loola mën na koo galgal rek, def nañ ko ba ci kaw Mame Mbaye Niang bi, ndax mënoon na faa bañ a àggit nag, wax dëgg Yàlla. Kon Ousmane Sonko it foofa la jaar, élan de sympathie. Macky Sall moo créé Ablaye Macky Ousmane Sonko ni Ousmane wa Macky Ablaye Wade créé woon Macky Sall. Créé nag, bu ma ko waxee, bu ma kenn wëlbatil samay baat, waxuma créé bi Yàlla di créé. Lii moo indi parce que injustice la Sénégalais bëggul. Ñu ci bare nag, wax dëgg Yàlla, noonu la seen xol di réagir. Moo tax ñu ci bare yàq seen xel yomb. Sénégalais boo dikkoon léegi ne ko diw def maa saaga, def ma lii, jiiñ ma nangam, moom balaa dégg diw moom lu gaaw gaaw mere na diw te amagul version diw. Loolu moom nature la ci ñun. Dañuy daal di sot fi saa si. Néew na ci ñoo xam ne dañuy génn émotion, toog dégloo, gëstu ba xam loolu ngay wax ci diw moom lu wér la, lu wér la, ba pare ñu soog a jël position. Moo tax kon loolu moo la dal. Sénégalais moom mën ngaa am dëgg, waaye na ngay waxee ak na ngay defee mën naa tax nga wàññi sa dëgg googu lu baree bare bare bare. Dëgg ga day wàññeeku, soutien bañ daan am ci yow it mën na wàññeeku, parce que ca na ngay jëfandikoo sa dëgg la. Mën ngaa tooñ it nag, waaye ni ñu la daane ak façon daanin ba mën naa tax ñu am ci yow élan de sympathie et de compassion. Daan ba bu ëppee, tooñe lay mujj wëlbati ko, ñu jàpp ne yow dañ laa toj, dañ laa toññar bi. Tooñ ba nga tooñoon dañ koy gas suul. Léegi li ñuy gis mooy li nga def, liñ la def rek la ñuy gis. Bu ko defee nag, soo mënee communiquer nag comme une victime, xam ni ngay waxee ak ni ngay defee, ay ci nit ñi aussi dañuy daldi wëlbatiku jàppale si la. Kon façon ñii nga xam ni ñoo la wër, yow sëñ Ousmane, am na ci ñoo xam ne ñii dey Ñi ngi yàq sa tooñ guñ la tooñ. La xew sa digganteeg Jomaay, am na lu bari lu ma ca échappé. Xam naa ne moom ginnaaw bi ñu déggee wax yi, xam nañ ne am na lu doxoon seen diggante lu ngeen waxul askan wi. Loola nag mook politique a ànd. Politique moom ay calcul ak i règlement rek la. Loola moom yëguñu ko woon ñun, xamuñu ko woon. Lañu xamoon daal mooy yaane Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Li ma ci dund nag, xam naa ñu bari gis nañ ko ba may teg sama woy woowa di ko wax naan Yàlla bu yaakaar tas. Defe naa ne loolu kenn fàttew ko. Booba nag xaw ma ne am nga lu ngeen waxante ci seen biir. Ginnaaw bi, bu fekkee ne am na lum la def lu weesu, falu na, am na xëy na nu muy doxale nu méngoowul ak ni nga bëggee, loolu ak tooñ la. Waaye nag am na façon jëfin ak waxiin ak yenn yoo xam ni ay nit ñoo xam ne ñi amuñu bi yar ak ñu xamul xam-xam, amuñu ko ràññee, mën nañ laa yàqal sa tooñ googee ba mu dooñu tooññar bi. Xaw ma ndax xam nga koom déet nag. Élan de sympathie ba ñu amoon ci Macky Sall bi ko Wade di bundu xataal, élan de sympathie bi ñu amoon ci yow bi la Macky di bundu xataal, mën ngaa fexe ba transféré ko jox ko keneen, ndax am na ñoo xam ne ñii defaraluñu la, dañ lay yàqal. Xaw ma ndax xam nga koom déet. Nit nag su amee ñu la wër, yaa leen tànn wala ñoom ñoo ñëwal seen bopp, ñi ngi ci sa wet. Soo doxee tuuti, war ngaa xam yow lu leen bàyyi ci sa wet. War ngaa xam loolu kenn par kenn, individuellement. War ngaa xam lu ko bàyyi ci sa wet, ndax ñoom seen bopp leen bàyyi ci sa wet wala lu la amal njëriñ moo leen fa bàyyi. Soo dégloo seeni wax, xool seeni jëf, xool seenub taxawaay, di nga xam ku lay defaral ak ku lay yàqal. Rawatina nag boo xamee ne yow yaa leen di fay comme président de la République, ndax nag di leen jox sa alal te seen taxawaay matul, kooku mooy taskare ñaari yoon. Jël ay ministre conseiller, jël ay ministre, ay conseiller yeneen, fay leen ak i avantage ak i privilège, ñuy xëye ko gont te mosu ñoo dugal genn kàddu gu am njëriñ ci sa biir nopp. Kooku fa la toskare yam. Ku xam nag li ñuy lim ci ministre conseiller ci réew mi ak ni ñu toll, danga naan est-ce que ñii ñi ngi ci réew mi di fi yeewoo? Ndax da ngay gis ay xew-xew ak i wax yuy jib yoo xam ne yii dëng-dëng ga danga naan kii kenn conseillé wu ko, wala nga ne kii kat dañ koy conseillé waaye dégluwul conseil yañ koy jox, ndax jëf yi day dëng, day mel na kuy xaru, day mel na kuy xaru di bojj boppam paaka. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi jëm ci Ousmane Sonko. Yàlla na ko dégg te rafetu déggin. Bu ñuy daaneel, ñu daaneele kon ci président Diomaye ak i jëwriñam, ndax nag man du ma ne jëwriñu Ousmane Sonko. Président Diomaye moo créé premier ministre am, moo ko fal. Premier ministre boobu moo ko proposé ay ministre, consultation yi dox. Kon Diomaye du set ci ministre yi. Kon bu ñuy wax ci wet googu, moom laay waxal. Ñu ngi xaar nag application arrêté yi nga xam ni moom la fi ay gouverneur ak i ministre defoon ci réew mi, ni mu war a doxe tegu ci yoon. La ma doon wax nag ca njaal benn ga ba tax may tàccu, maa ngi bëgg a téye samay loxo, tàccootuma, ndax nag rigueur ak courage ba ma doon wax gisaguma ko. Mbir yi dafa dox tuuti ne tekk.
Te boo moytul, li ñu nar a gisaat mooy beneen échec. Ndax boobaak léegi nag, fii ci Louga gii de laay jël exemple. Li ma gis mooy dañoo jëlee woon ci mbedd mi ñu amul bàjjan, amuñu nijaay ci réew mi. Waaye li fi daan xew ci mbedd yi, baare ko ak fanaanee tëgg ba bët set, di lor say dëkkandoo wala lor ñooña nga xam ne ñoo fa nekk, ndax léeg-léeg am na ñoo xam ne ñii fa ñuy defee seenum tëgg ak seenum pecc dëkkuñu fa, ñuy tànqale rek. Loolu nag texte yaa ngi fi ba pare, loi wax na ci ba daaneel. Kon bu ngeen ko fajul, da leen a neexul, jortoon a jël arrêté. On ne fait qu'appliquer la loi. Bu ñu appliquer loi bi, loolu yépp dootul am. La doon xew nag mi ngi fi ba tey. Tey la gën a wullee ñaay. Biig ci guddi ñu ngi tey la lan, le 12 janvier, biig le 11 jëm ci le 12, noonu la fanaane. Ña ngay tëgg, ña ngay tëgg, la leen neex dong moo tax ñuy tëgg, seen bànneexu bopp. Seen yoon nekkul ci ku feebar, seen yoon nekkul ci ku war a xëy liggéey, seen yoon nekkul ci dara. Ñoom daal seeni bànneex rek, tëgg, fecc. Citoyen yi nga xam nag ñoom amuñu fuñ ko jooyee, ñoom dañuy ab obligé naqarul rek, supporter ko ba bët set. Ci lan? Loolu fan la tegu? Police jëfu jéemu ci dara, gendarmerie jéemu ci dara. Te ndaxam yéen kenn xalaatu koo def buntu kër gouverneur, kenn ñi mu fa tëggu pot laa wax. Taxawaay bu yàgg sax boo ko fa taxawoon ñu ne la circuler. Waxuma la ak ministre yi, bu buntu palais nag waxaalewu ma ko moom. Kon da ngeen a seetaan askan wi, te loolu lu ñu war a changer la, te lu mën a changer la, parce que li koy changer moom mi ngi fi, dañ koo jalgati rek, dañuy delloowaat yëf yi ci yoon. Kon loolu ñu ngi leen ciy xaaraat nag, di leen gën a soññaat, ndax nag boobaak léegi ñu ngi wax rek. Foofu nag lañ leen di xaar nag bés, ndax nag koo yónni ca yónnent booba na mu doxee ci ngay xam ndax bu yónni jotiwaat da nga ko yónniwaat. Loolu ma leen doon wax, on prend acte. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.